Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum les followers de Public SN TV. Ñu ngi leen di nuyu ci émission bu mag bi nga xam ni Ngonalu Réew mi la tudd. Ma war fekk tey présenté émission bi comme ni ma ko nar a defee tous les mercredis, am ay chroniqueurs yoo xamante ni yu mag yu mag. Tey nag suñu principal chroniqueur bu mag bi, bàyyi leen ree bi.
Tey ñu dee.
Fii nag dictateur la de.
Man
Aïssatou, mën ngaa suivre de, mais bul suivre te taxuma la kàddu. Léegi ñu tàmbale rek ci émission bi. Maa ngi am sama droite Aïssatou Diop Fall. Tey moom invité la, mais day chroniquer parce que xam ngeen di ko dal démb. Il faut ñu wax ñu barki démb lan moo xew, démb lan moo xew. Janeek xaritam Doudou Coulibaly mu baax mi, mu sell mi.
Sama xarit.
Bi nga xam ni sa xarit.
Sama mbokk.
Bi nga xam ni moom 4 jours la def Rëbës.
Sama camarade de promotion.
Jàkkaarloog Modou.
Tey May jàkkaarloo su ma la piisee rek xamal lu
4 jours de Rebeuss.
Tey doo fi kenn de, ñaar nga fi, na sa xel dal.
Jàkkaarloog Doudou, jàkkaarloog Modou Fall. Modou Fall mi nga xam ni dafa mel ni gommage bi moom baax na ci kanam
Waaw, Modou kay commencé.
Moo doon def gommage.
Dégg lii, dégg lii de.
Modou commencé.
Ok.
Moo dafa
Pourquoi bu animé?
Moom dafa sël mu gommage wat débordement yi.
Dégg nga lii.
Seck.
Ah.
Yaa waroon animé.
Balaa mu doon yéeg ci plateau bi dafa dem jàppi parce que day bañ a def accident de la vie.
Wax nga dëgg de, waa kii naa de yeeslu yeeslu naa.
Xam nga
Xam nga dëkk bi wax bi dafa jafe.
Waaw.
Wax bi dafa wóorul donc.
Neexul la waxee.
Xam nga bi animateur tamit mooy cokkaas ñëpp.
Te ba animateur bu autoritaire, bu arrogant.
Ah xalaas.
Autorité arrogant.
Ñu war a waxtaan. Ñu war a waxtaane les libertés.
Waaw.
Suñu jógee ci liberté bi.
Joxe woo titre de, bindoo sa titre.
Waaw, les libertés. Li ñu war a waxtaanee liberté, les libertés. Yow rek titre nga. Moom rek titre la. Aïssatou rek titre la.
Moom ci plateau rek doy na.
Parce que démb moom la ma def cybercriminalité. Ca yéeg ba, ba ca toog saal ba, ba ca wàcc ba.
Waaw, lu Doudou def nag?
Non, Doudou li mu def après maa ciy ñëw.
Retour sur le passage.
Retour sur le passage ordinaire de Aïssatou Diop Fall à la cybercriminalité.
extraordinaire
Mais Doudou sax li mu def waxtaan.
Titre baa ngi noonu.
Doudou li mu def waxtaan.
Retour sur le passage de ADF à la cybercriminalité. Waaw.
Cey.
Kon Sénégal tey dañu war a déglu Aïssatou parce que Aïssatou démb waxul lu bari. Laajuñu ko, dañ ko organiser, dañ ko téye, jeeral ko protocole am parce que balaa mu doon dara déborder. Du dëgg.
Mais Man li ma ci jaaxal mooy fi ñu ko doon jëwee maag Seck.
Ci la
Fi ñu téyee jëw gi, fi ngeen jékki-jékki ñëw, mais xanaa mënoon ngeen dem ay 23h30 comme yow heure bi nga fa jógee Waaw.
Buñ ma doon libéré. Non.
Mais 19 heures pile pile pile.
Kaay wax la nag, suñu yàggoon tuuti mu salit de.
Man commencé woon na.
Yii laa
Ah, mais avocat yi dañoo waroon xaw a yeexal tuuti, comme ay avocat yu mag lañ, dañoo waroon xaw a yeexal ay jéego tuuti suñ jëw gi mën a àgg.
Mais Ndeyu mbili ji mu nettali ba pare.
ñu dañoo démarrer rek.
Aïssatou, Aïssatou, waaw.
Parce que Sénégalais yi loolu la ñu xaar.
Donc Sénégalais yi yow
Loolu la ñuy
Non, man dama jàpp nday mbili gi balaa nettali dañoo war a santage tuuti téléspectateurs yi, ñu dem ba 1000 nday mbili gi.
Waaw, fu ñu toll àgguma 1000.
Waaw, war a Santage.
Waaw.
Xaw a mel ni lu leen di santage aale.
Non, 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 Aïssatou, yow doo wax nag te amuñu 1000 yu taxaw.
Nday mbili gi, man li ma naqari
Gars yi nuyoo ko.
Waaw, gars yi maa leen di jox. Ahmed, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo.
Waaw, non. Gars yi nuyoo. Mille yi
Waaw, parce que saa yi day siif.
Présentateur xool Modou Fall, présentation Adama Fall lay rey fii nii bay.
Di wax gars yi maa ngi leen di jox.
Adama bu nag gars yi ne kaañoo ñoo ko tey.
Non, non, dañu bëgg yàq émission bi, émission bi ci boppam lañu bëgg yàq.
Non.
Mais nag seetlu leen de, am na loolu seetlu de.
Bu ko nangu ah. Sa présentation bu nangu kenn say.
Bu nangu sa émission yàqu.
Même s'il faut ngay génnee nit.
Modou Fall.
Waaw, d'accord, wàcce ko plateau bi.
Waaw.
Mais moom it ba mu ko yàq, mais moom it ba mu ko yàqal boppam.
Modou Fall.
Parce que gars yi maa ngi leen di jox laa mos a dégg man.
Réeroo wuñu, dama lay wax rek.
Donc la Ñoo complot.
Modou mii. Waaw kay.
Mais seetlu leen.
Non, non, maa moom dañoo xuloo de, maa ngi moom.
Am na loolu leen seetlu de.
Jour bi plainte bi duggee la ñëpp xuloo maa ngi moom. Parce que xarit ak moom daa wóor, plainte nañ ko.
Ah, loolu code la waay.
Mën naa diriwaale.
Léegi nag.
Loolu code la.
Ahmed nuyool.
Waaw. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim.
Di nga muslu nag.
Ah waaw, mais dëgg la foog nga.
Plateau bi yéen ñaar yéen a des, yéen ñaar ñi dend.
Yaa mooy jël waay.
Kii moom xam naa dugg moom, waaye kee kenn du dugg.
Non, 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 du dugg. Du dem, du dem, Du dem, du dem.
Yii day mesurer ses paroles.
Ak monsieur pare ba pare day préféré soppaliku Matar Seck moom.
Ba la wax loolu.
Damay gëm rek di wax.
Waaw kay Modou, yow bul dem fenn.
Ba la wax loolu. Moo du dugg.
Damaa bëgg gëm rek di wax.
Mais Adama, man kontaan naa ah vraiment ci wax dëgg yàlla toog ak yow tey nga gérer plateau bi ah. Mais nag tey sa plateau riche na nag Adama, macha Allah.
Maa ko man dong ko am nag.
Waaw, lii moom dëgg dëgg ba pare dafa mel ni jeeg bi dafa mel ni jeeg bi dafa ñëw sañsel la tey yëfam.
Plateau boo xamante ne Aïssatou Diop Fall. Waaw, gisoo def xale.
Mais sax laa bëggoon toog wane ma sañ ngeen.
Ngir lim bëgg a wax, ngir lim bëgg a wax lépp.
Non, fii baax na. Yow toogal.
Fii baax na.
Waaw, non, fii baax na. Yow toogal foofu rek. Fii moom baax na. Ah, macha Allah, xoolal lii. Tey moom jeeg bi dala waajal, macha Allah. Donc du coup.
Damaa judduwaat daal.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, xam nga nee nañu.
Dafa xaw a égaliser yi waa ji quoi, dafa
nee nañu boo gisee dara.
Ah, dama égalisé tuuti.
Boo gisee dara.
Waaw.
Boo ko bañee catu dugg ko. Danga naan ko macha Allah, laa quwwata illa billah.
Ay, oh là là, est-ce que.
Boppam lay waxal de.
Ba tey mi ngi ci boppam.
Boppam lay wax.
Ah, nu ma waxee boppam.
Donc day bañ dem accident de la vie.
Day léemu ba tey.
Non, Nañ léemoonte ñun ñëpp rek.
Day léemu de.
Parce que yéen ñi ñëpp ay jinne ngeen. Yéen listixaar naa leen, surtout yow Doudou. Doudou, parce que Doudou keroog gis naa daanu Adama Aris Fall. Waaw Aris, mais bis mais Modou, gis nga daanu bi fii.
Ah, maa man dara damay raawa, maa ngi koy séen.
Xoolal li nga xamul mooy.
Mooy paan ak yooyu.
Aïssatou, eh.
Waaw.
Def naa yëpp foofu.
Aïssatou.
Def nga yëf.
Benn internaute moo ne ma: moytu leen Doudou Coulibaly.
Doudou, mais man
Damaa daanu, ñu xëy suba convoqué la. Te ba ñuy ba may daanu, ñu xëy suba
Samedi ci Doudou ngeen nekkoon, waaw.
Dëgg, pourtant ko dëgg de, ñun ci Doudou lañ nekkoon.
Est-ce que waru leen ma moytu?
Waaw.
Si, nañ la moytu.
Nañ la moytu.
Li nga dëgg yow.
Moytu ko, moytu Doudou.
Te xam nga ki ko wax? Taylor daa den boo ko wax.
Waaye tey la an.
Moytu leen bambara bi.
Ah.
Nii la ko wax.
Le malien.
Le malien ki nga xam ne déggul wolof.
Ah, en tout cas Doudou daal xam naa ne.
Doudou daal. Waaw.
Non, C'est que nag sóor la.
Non. Non, mais il faut
Mais man dama xam, man dem dama découvrir tamit, moo tax Doudou nee naa ba na yow nañu suturaalante.
Wax nga dëgg.
Ndax dem découvrir naa ay yëf fee yoo xam ne moom Doudou waxuma ko, jabar ji tam waxuma ko.
Ah.
Mais fee waa cyber mu Doudou sama dugg cyber bi arrangé wu ko de.
Ah, kon da nga ko xamal.
Dama ko xamal, moo tax Doudou nañ suturaal.
Non, taw Doudou moom jeex, non, taw Doudou jeex na. Doudou sa tax jeex na.
Vraiment.
Non, sa tax moom jeex na. Xoolal fii moom bu ñu fi nekk, non, bu fi nekk, bu fi nekk di lu yees. Doudou ñaar nga fi.
Pour fàtte.
Doudou plateau bi ñaar nga fi sa temps.
Doudou yooyu la fi def pour nga fàtte.
Mais Doudou li mu def 15 jours.
Wax dëgg de.
Vraiment.
Mais
Defagul 15 jours nag.
Bu bees tàq bi.
Waaw, bu bees bi nag ay surtout.
Ma toog yaa ngi ci 660.
Xanaa nag duñ gis.
Fall, nga nuyoo wala?
Fall nuyoo.
Nuyoo Adama Fall danaa ko déglu comme mooy présenté, damay bañ jékki-jékki nuyoo.
Nuyoo guy de.
Non, fi mu ne nii moom dañuy woo gars yi après ñu doog a jox.
Dañuy woote.
Jékki-jékki nuyoo mu ne ma joxuma la.
Ñeme na ko de.
Doxalal, doxalal, doxalal. Doxalal, doxalal.
Est-ce que ñeme na ko?
Mais nag xam foo yem rek.
Sañ na lu.
Bàyyi ko.
Dégg nga mu ne ma nga xam foo yem.
Non, kii bàyyi ko, kii bàyyi ko.
Il faut ah.
Kii bàyyi ko.
Kii mënu ma ko bàyyi, dañoo xoolal barki démb. Moo tax bàyyi ko du ma yomb parce que daf maa bëgg a jaxase ak sama mbokk mii. Te loolu du yomb.
Li fi wax mi ngi fi tege de. Li fi wax moom mi ngi fii nga toogee woon fii.
Xale yi mënoon nañu sax dagg extrait bi ñu tegal ko Duudu.
Alors bul fàtte nuyoo go public na.
Waaw.
Non, waaw, yéen a
Mais même bul fàtte tim nuyoo gu leen Lababo.
Kuy kooku?
Ah, dama dégg tur Lababo rek.
Non, bàyyi
Bàyyi foofu.
Tombe des animaux.
Bàyyi foofu.
Bàyyi boobu, tombe des animaux, bàyyi boobu. Daa ilaaha illallaah.
Waxee?
Lay tombe des animaux.
Génnal foofu.
Baaxul.
Wala sax ne ba waa ji ñëwee ci rab bi maa ko tombe des animaux. Bul wax.
Waaye tombe des animaux noo koy waxee ci wolof? Noo koy waxee yow, tombe des animaux noo
Maa ko bul xool bul wax saa rek ko indi ci wolofam rek.
Waaw,
Moom ko arrangé rek. Tombe des animaux génnal foofu, bul xool bul wax.
Bu xool bi wax, génnal foofu.
Adama, maa ngi lay nuyu, yow laa njëkk a nuyu, jéem laa neexal sama kem kàttan. Xam naa émission tey bii suñ ci génnee techniquement ay ndaanaan lañ.
Jàppal ni 21 heures pile ngay arrêté.
Waaw, moo tax man kay xam naa, moo tax ma bëgg laa neexal sama kem lay kàttan. Lu mu gàtt gàtt, man su ma ci amee sax benn 5 minutes jàpp naa ne bénéfice naa. 5 minutes jàpp naa ne bénéfice naa. Li ma gis nii ni mu tàmbalee nii.
Wàcce ko plateau bi.
Dégg nga, ah, 5 minutes.
Nee naa di ngeen mën na kii.
Dama koy neexal. Duudu, dama toll ci neexal Adama. Ci doon mel ni yow laa faral.
Wàccee plateau.
Am na.
Eh yow génnal. Eh régie, fay leen micro.
Waaw, day am de.
Daloon dal na ma fii nag, loolu moom boo ma ko defaatee defaat lay doon. Dal na ma fii.
Ah, kon def naa la ko fii.
Déedéet.
Kan moo ko def?
Yow.
Dal na ma fii ci benn waay boo xam ni.
Da nga ko bëggoon attaqué.
Xaritu nit la.
Waaw.
Man kay naa bañ di tudd tur comme dañ may tere tudd.
Waaw, dañuy tere tudd.
Xaritu nit la. Bëggoon a taal nit kooku, taal la ko bëggoon def de, bu tàkk jëppee taal. Niñ defoon biis ba sànni ci cocktail molotov.
Keroog moom dañoo coupé.
Bëggoon koo taal. Ñu nekk noppam.
Jeex na, jóg jóg.
Waaw, ñu nekk noppam nga ne dama laa bëggoon a taal, taal laa tax ma xam la. Ma ne kon kooku est-ce que nit ku baax la? Ñu ne nañ coupé sama micro.
Maa la wax loolu.
Coupé ma micro Modou Fall.
Fii laa fii.
Te kat ki ñu bëggoon a taal moo coupé sama micro.
Sama day dan faale
Waaw, bu ñu ko taaloon ndax dana mën a taal coupé le micro. Ma koy jëlal paar.
Di wan ni kii du ku ñu war a taal, ndax chaque jour saa boo ko gisee mooy défendre réew mi lay défendre. Mu ne nañ coupé sama micro. Ma ne Sénégal nag di nekkte am fi xarit moo gën.
Boo na nga xam looy wax. Ay xale yu tuuti yoo xamante ne 11 ans la ñu am ñoo koy bëgg.
Dëgg la.
Attention.
Dëgg la.
Mais xale yi kon démb gisuma leen cyber.
Man maay mag ñeeg ndaw
Ah?
Démb gisuma leen cyber, dañoo waroon ñëw taxaw.
Non, xale yu 11 ans yi.
Mineur du ñëw.
Xale yi 11 ans.
Mineur du ñëw, baaxul.
Du ñëw.
Non, du dem tribunal, mais mën naa ñëw ci bunt bi taxaw. Buntu cyber kay ku ne xaj na fa. Man dama faa gis dama faa gis ñoo xam ne ci projet bi lañ bokk.
Kay cyber.
Am na ci, dama cee gis ñoo xam ne làqatuwuñ, ñoom dañoo fés wane ne Aïssatou seen nit la, seen yaay. Waaye dama cee gis ñoo xam ne dañ doon làqatu.
Dañoo làqatu, bëgguñu woon ñu feeñ. Bëgguñu woon feeñ.
ñoo di nëbbatu.
Mais ñëwoon nañ quoi.
Ah, ñëw nañ, woote yëgle, yëglu ne ñëw nañ. Ah bon, Aïssatou kii yëgal na ko ne ñëw nañ te nëbbatu.
Waaw, gis naa ci kenn moom.
Liñ commencé gis.
Pourtant loolu it
Mu ne sama yaay la, mooy sama yaay la.
Bonul de xanaa.
Sama yaay moo tax ma ñëw, parce que sama yaay la, il faut ma ñëw taxaw.
Mais Am na ñoo xam ne nëbbatuwuñ, dañoo génn.
Ñu bari ñu ngi woote. Waaw.
Fés fàng.
Dëgg la.
Ah, dañoo xam moom dañoo dugg ci roq wala saxaay ñëw naa de fés rek laa dul, ndax damay bañ journaliste yi seen kem. Ma ne ay waay lii nag mujj na métti
C'est que nag jeeg bi nag, jeeg bi dafa neexul affiché loolu nag.
Ma ne lii mujj na métti de.
Jeeg bi kay moom genre drogue yooyu ngay nëbbatu la.
Ah Adama, nuyoo bi daal neexal naa la ci. ak sama mbokk
Adama mën na xel café, ah.
Waa xel Doudou Coulibaly.
Doudou Coulibaly.
Dégg nga sens sens nee na sens nee na dem pour permission.
Plateau bu am wàccal.
Ah si si si, loolu moo
Looy def na nga tàggoo.
Mais xanaa lii classe primaire la.
Ah.
Soriwu ko de.
Préscolaire.
Soriwu ko parce que dictateur bu góor
Xam nga dañu tolloon ay jamono yoo xamante ni correct da daan bind.
Peut être tawtul bind.
Xaw nañoo sonal.
Talatu ko de. Yooyu de moom xam nga lu tala nu mu dund jëw la mbaa fay nañ micro bi ma koy wax. Wala bi ma koy mën a tàkk.
Yaa ngi direct fi mu ne.
Yaa ngi direct, Sénégal yëpp.
Mais ñun tàmm nañ ko, dañuy jëw doo ko débat.
Donc nuyoo nga de Doudou.
Ñëw na pare, waaw.
Doudou mu Alaaji Doudou Coulibaly mu baax mi.
Maa ngi
Waaw, kilifa gu mag gi.
Yow mi nga xam ni.